Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu képp koo xam ne doomu Mbàkke nga, di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi bokk ci ànd soppi ndox Mbàkke, di xeex ndox mii nga xam ne ni moom lañu Sen'Eau jox, muy ndox moo xam ne poison ko Mbàkke, xam ne pratiquement booy xool jeexal na suñu mag ñëpp. Ndox moo xam am na présence de fer, am na microbe, en même temps ndox mi dañ ci def eau de javel ci biir forage bi, muy jaar ci tuyau fer yi di ko ronger, ñu ubbi robinet yi, robinet yi xonq, ñu di ko naan. Kon ku ne xam ne loolu mën na indi feebar bu nekk. Ñu ngi interpeller l'État du Sénégal comme ni ñu ko defee Walfadjri, war def ko ci tous les voies de communication, di xam ne ndox mi dañoo lànk ngir fay facture yi. Te loolu dañ si insister, muy mag di gone di ndaw di troisième âge, ñépp ci àndandoo xàccandoo dorandoo. Bërki démb dem nañ su Walfadjri, génn nañ ko journal, ñëpp dégg nañ ko. Bërki démb en même temps dem nañ fàttali xalifa général des mourides. Sunu doomu Mbàkke yi xam ne ñu ngi nekk à l'étranger, ñoom it def nañ seen plainte au niveau international Sen'Eau. Di sant nag sunu avocat maître Gawar Fall, di avocat boo xam ne ni boo doon génne avocat, les cinq premiers avocats de l'Afrique, mi ngi ci biir, xam ne muy def bu baax a baax a baax a baax. Yóbbu na Sen'Eau si yoon, yóbbu na SONES si yoon, yóbbu na SDE si yoon. Kon moom ñetti adversaire la actuellement, te ñetti adversaire yépp ñu ngi confronté ñoom, te incha Allahu rabbi danañ ci am ndam. Kon ñu ngi interpellé ministre de l'eau, di interpeller le président de la République, di xam ne Mbàkke, doomu Mbàkke pare wuñu ngir fay facture Sen'Eau te duñ ko fay. Loolu il faut que ça soit clair. Te it scandale bu ñu dégg Mbàkke dañu xam ne avertir nañ leen, parce que ñun pare wuñu pour fay ndox, parce que nit ki mënu ko jaay ndox moo xam ne ni poison la, day di feebar tifee insuffisance rénale yaa ngi nag xus Mbàkke, cancer du côlon ñoom nag xus, te lépp ndox mi waral. Ndoxu Mbàkke bokk ne hypertension artérielle, suñ jigéen yu jigéen wér yu ku ci war a am doom HRP, HRP nga mujjee, hématome rétroplacentaire. Kon vraiment lii ñun lii ñuy dund nii moo raw coronavirus. Ñun barke Serigne Saliou Mbacké moo raw coronavirus. Kon ñu ngi ci interpellé état du Sénégal, autorité Mbacké nag. Mbacké dafa mel ni autorité, waaye population bu jóg moo gën a garaaw autorité. Kon ñu ngi woo képp koo nga xam ne yaa ngi ci xeex ndox mi, nga jóg lànk bañ a fay facture Sen'Eau. Facture fay Sen'Eau fay ko moom ak njaam mënu ko weesu. Dina jaay ndox mu bon moom daf lay rey ba pare nga jóg bi ko joxaat sa xaalis. Kon état du Sénégal ne ñëw dafa ndox Mbàkke. Suñ ko deful, Mbàkke du ñu fay ñaari dërëm, te loolu dañ cee déterminé. Bu ñëw Mbàkke xam ne gars yi fay ñu facture. Di ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi panel ànd soppi ndoxu Mbàkke, ñu xam ne le panel c'est apolitique, comme ni ma koy waxee. Ñun faraluñu kenn. Li ñu faral mooy suñu ndox mi tege ci yoon. Suñ jógee ci ndox mi, am na yeneen yu war a songaan, priorité yoo xam ne ñu ci biir Mbàkke di gangréner biir Mbàkke, di toroxal population Mbàkke, te loolu incha Allah dana fi ñëw. Kon Mbàkke ku toogul, ku xam ne ni toog nga toogaay boo xam ne jékkul seen nga defarwaat ak ko manti doon nag. Kon ñu ngi interpellé l'État du Sénégal, di xam ne ndox mii duñ ko fay tey, duñ ko fay ëllëg. Organiser waat le panel ànd soppi ndox Mbàkke, xam ne chaque semaine danañ fa invité benn spécialiste wala koo xam ne nii ci ndox mi lay yëngu, ñu gën a waxtaan ci ndox mi. Léegi panel bi ni ñu ko organisé mooy commencé ci ndox mi, yam ci ndox mi. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.